Waaw, li waraloon suñu woote bi mooy li ko waraloon il y a 2 ans, mooy 2020, mu am ay nit yu song yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko tuutal ak bëgg a yàq deram. Ñun ñu jàpp ne loolu mënuñoo toog di ko seetaan, ndax yonent Yàlla Muhammad moom la ñu Yàlla won ne nañ mel ni moom suñ bëggee nekk ay jullit. Kon du ñu nangu ko ko gàkkal. Ñu daje woon ci fële ci place de l'Obélisque ci ndigalu suñu kilifa, muy kilifa diine yi. Sénégalais yépp daanaka teewe ko, ñu bëree bëri teewe ko. Ñiy topp jataay yi am foofu wax nañ ne seetlu wuñ jataay bu baree noonu ay nit. Yàlla dogal nag la xewoon xewaat bii yoon, mais bii dafa xew ci suñu biir, suñu doom joo xam ne nee nañ ci diine ji lañ ko jure, ci lañ ko yare, ci lañ ko jàngal. Moom tax day woote xam-xam, mu wëlbatiku saaga moom Yàlla. Mu dafa saaga Yàlla, Yàlla saaga, weddi Alquran. Ñu jàpp ne loolu munuñ cee noppi, munuñ cee noppi parce que neexul a dégg en tant que jullit, waaye munuñ cee noppi parce que noppi ci munul jur jàmm. Ndax yow soo amee dal, xam nga dal laa koy tuddee sax, wala daluk dégg lu mel noonu ànd ak sa sago, xëy na beneen jullit bu ko déggee du ànd ak sago. Te loolu lu jar a feddili la. Lu ci am na jullit yoo xam ne du ñu nangu ñuy saaga Alxuraan ci dëkk bi, ñuy xoole. Loolu nag balañ caa àgg, kenn ku ne di fajal boppam. Ñu gis ne suñu responsabilité ñun association islamique, ñu dem tàggu suñu kilifa, ñëw wax sénégalais yi, ñu kenn ku ne mu jël matukaayam. Loolu lañ doon def tey. Def nañ fi benn déclaration boo xam ne bu soobee Yàlla bala ngeen dem mën ngeen ci am copie ci arabe bi wala français, ndax mënu ma cee delluwaat. Déclaration boobu li ñu war a wax sénégalais yépp wax nañ leen ko, ak kenn ku ne niveau ba nga toll. Loolu moo doon sababu jotaay bi. Ñi ciy gërëm mboole taskatu xabaar yi. Wax dëgg Yàlla ñëw nañ fi ak yéene, ñu bëgg yéene jooju ñu ànd ak moom ba kàddu gi àgg fi ñu bëggoon mu àgg fa.
Kon daal li ngeen bëgg mooy waa ji tuub.
Non, tuub kay jëlee nañ ko. Liñ bëgg mooy bu ko kenn defati. Tuub bu ko kenn defati lañ bëgg, bu ko kenn ñemee defati, bu kenn ñemee te dalal nit muy def loolu.
Dañuy ramasser rek tënk ci français.
Waaw, kii mooy wax français. Ndiobène.
Dans le monde, l'islam a été blasphémé. L'islam a été attaqué au plus haut niveau. Et ceci avait donné l'occasion aux musulmans du Sénégal de créer le Rassemblement des Sénégalais contre l'islamophobie. Un méga meeting, un méga rassemblement a été organisé au niveau de la place de l'Obélisque. Et de mémoire des Sénégalais, cette place n'a jamais reçu autant de monde pour montrer leur réprobation contre les attaques sur le prophète Sayyidina Muhammad alayhi salam. Et à notre grande surprise, aujourd'hui, c'est quelqu'un qui se réclame de l'islam, qui se dit musulman, qui attaque, qui blasphème le Coran, qui blasphème Allah subhanahu wa ta'ala, qui attaque encore la foi des musulmans. Et nous avons pensé qu'il est grand temps d'alerter, d'alerter l'opinion nationale et internationale, mais également d'alerter au niveau des autorités pour qu'ils puissent prendre des mesures pour arrêter ces dérives. Le président de RSI, Imam Dame, l'a dit tout de suite, certains comme nous peuvent être calmes, pondérés, tranquilles, mais d'autres Sénégalais pourraient avoir des comportements qui pourraient être reprochés parce qu'on a touché leur foi, parce qu'on a touché ce qu'ils ont de plus précieux, c'est le Coran, le sublime Coran que nous vénérons, que nous mémorisons, que nous récitons tous les jours, qui est notre raison d'être. C'est pourquoi on a dit quand même il est grand temps d'alerter.
Et les il y a CESTI a déposé des plaintes. Alors, les autorités par rapport à ces
Oui, nous pensons que les autorités qui, dans le passé, ont eu même à couper des signaux de télévision parce que des propos qui pourraient créer des troubles, selon eux, ont été émis, ces autorités-là n'ont qu'à prendre des mesures, non seulement pour sanctionner le responsable, mais également les plateformes qui font la promotion de l'islamophobie. On ne peut pas accepter aujourd'hui qu'au Sénégal, Quand on parle de politique, qu'on puisse couper le signal d'une télévision et laisser des plateformes blasphémer le Coran. Ça, c'est inacceptable. Les musulmans ne peuvent plus accepter cela. C'est pourquoi nous voulons que vraiment que les autorités prennent des mesures à tous les niveaux, tant au niveau de la personne.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk yi fi teew ak yi nga xam ne ñu ngi teewlu, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaqa, xalifa général des mourides, waaye mu jaarale ko Sëriñ Ahmadul Badawi bi nga xam ne mooy jiit Rawdu Rayaahiin, nga xam ne bu Yàlla dogalee imam daam ñoom ñi ak ñi ma àndal ñu initié lii, dañu jóg sel seen daal ñëw ci moom. Bi ñëwee itam fekk na ni mu leen naqaree naqaree ko bépp jullit, noonu la ko naqaree, ndax am teewoon kenn ku ñuy laal alxuraan mbaa yont bi mu di la naqari, Sëriñ Tuubaa ci jiitu woon, ndax da moom daa wax ne amul leen lu alxuraan ak yont bi. Kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jama fiddat wala jama zahab bi xidmatil kitaab wal xadiisi yasbutu bi xidmatil kitaab wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi, maanaam moo amul lu loolu. Kon ki ko fi wuutu, bu ñu laalee alxuraan wala lu jëm ci yonent wala lu jëm ci muxaddasaat wala ci Yàlla, day mel ni bu ci ñëpp benn amee benn naqar na ci am fukk. Moo tax bi nga xam ne bokk yi jóg nañ ñëw, fekk na sax lu jiit loolu joxe woon nañ digal ni taxawaay yu ci war rek na su ko def. Ba ci daayira Rawdu Rayaahiin bindoon nañ benn bayaan boo xam ne moom itam bayaanu istinkaar boo xam ni publier nañ ko, ndax boo foofu lañ ci toll. Bi ñëwee nag ñoom jël initiative bëgg a dajale jullit yi ci Sénégal, këri diine yi ak association islamique yi, ngir ñu waxandoo ci genn kàddu. Sëriñ bi da ko rafetlu lool. Moo tax mu woo Sëriñ Ahmad ni ko na fa ab délégation dem, te buñ demee tam nañ wax ni maa leen ci yebal. Loolee ñu koy def tam maa ngi ma ko ànd ñu ne lii ngeen def moom ngeen ko defal, ànd na ci anam yépp, moo ci joxe ndigal itam, ñun ñit moo fi yebal. Kon ci kàddu yooyu lañ fi teewee. Daanaka li ñu fi wax moom jër guddal, ndax li ñu fi wax doy na sëkk, waaye li wér daal mooy sëriñ bi moo nu fi yebal ci tuuti Ahmadul Badawi bu Rawdu Rayaahiin ngir mu wane ni tàggu nañ ko, joxe na ci ndigal, waaye ànd na ko yéen tam mi ngi ci biir. Bëgg na délégation bi sax gën a am solo, waaye xew-xew yi bi mu tollool ak bokk yu bari tasaaroo, ñi jëm fi, ñi jëm fi ne ci yeneen, moo taxoon man lu mu xat-xat daal ni ngeen fa teew, yëkkati fa kàddu wane ni lii ngeen def lislaam bépp ngeen ko defal, jullit yëpp ngeen ko defal, rawatina ñoom kilifay diine yi. Xamal leen nag ñu ngi ko ànd ak yéen ci biir, ñu ngi ko ànd ak ci biti, ñu ngi ko ànd ak ci lépp lu ci seen taxawaay bu ñu war a taxaw daal. Bu fekkee yëg nañ ko dañ ko taxawee. Kon noo ngi jégalu ci kàddu yi ci jub ci borom yi sant ñu gërëm, lu ci dëng ñoo ngi koy jégalu, waaye li ñu sëriñ wax la woon daal gën naa jublu, gën naa rafet loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ala nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew, di nuyu kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di ko jaarale ci al imaam sëñ Maam Balla Mbakke Moxtaar, mu jottali leen ko ñoom ñëpp, ndax bokk na ci ñi leen fi teewal tey. Di nuyu imam daam ak ñi nekk ci RSI yépp, di nuyu journaliste yi nga xam ne ñoom ñooy toxalaat liggéey bi jëmee ko ci xeet wi. Di wax ne rek lii lañ war a def. Sénégal, àdduna bi yépp dañ ko naw ci alquran, fu mu génn am fa ndam. Loolu nag su tolloog benn waaye waxee ci biir Sénégal li mu wax, waxam ju réy ju ci alquran, bu nit ñi fippuur rek alquran bi ñuy jàng ko jàngale di ko jéem a jëmmal ci seeni jëf, day mel ni nekkul. Moo tax rek lii mooy li gën a néew ci loo xam ne mënul ñàkk ñu def ko, ak yeneen yi nga xam ne jiitu na ko, plainte yi nit ñi déposé, dégg nga, tey kuréel yu bari déposé ko, ak itam conférence yi ci nit ñi def, xutba yi ci nit ñi def, bayaan yi ñu ci def, déclaration yu bari yi ñu ci def, loolu yëpp ci la. Waaye Sénégal yëpp àndaat nekk benn, taxaw ñaawlu ko ba pare, joxoñ nguur gi, wax leen ne na ngeen ci taxaw def ay proposition.
Def ay proposition jëmale ci kilifay diine yi, jëmale ci association yi, jëmale ci presse bi. Wax dëgg Yàlla, loolu mënul ñàkk, ndax faw lii ñu jóg ci, taxaw ci ngir mu bañ a amati. Waaye ma wax rek ne ñaari ndénkaane ba ñett la am, muy kàddu yu mel nii ngóor si wax, ñu ngi koy woo ci na ko tuub, dellu si ci lislaam. Keneen koo xam ne te mos ngaa wax kàddu yi te déggoo kenn wax la dara it, nga tuub dellu si ci sa diine. Nit ki nag bu tuubee, diggante ak Boroom subhaanahu wa taala la, suñu yoon mën na cee bañ a nekk. Waaye ñu ngi woo ñëpp ci tuub, comme ni Yàlla wootoo wooyee ñëpp ci tuub: tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laalakum tuflixuun. Ñu ngi woo ñëpp ci tuub. Kàddu yu nu mel, moo xam ci Yàlla la jëm, wala ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jëm, wala ci Alquran la jëm, wala ci lu mu mën a doon ci diine ji la jëm. Gis nga, diine loo ci laal rek yaa ngi ci danger. La Alquran waxoon ci xisatul ifk: wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Loolu la, da ngaa yaakaar ne li nga wax lu tuuti la, lu ñàkk solo la, amul problème, fekk yaa ngi ci danger bu rëy a rëy rëy. Ku ne ci danger nag, faaw ñu avertir ko. Kon ñu ngi woo ñëpp ci tuub, dellu ci seen Borom subhanahu wa taala. Moo xam sax ñi def yii la wala beneen jullit bu mu mën a doon, même ñun ñi fi toog ñëpp, kenn ku ne delluwaat diggante ak Borom subhanahu wa taala, tuub ko. Loolu mooy premier ndénkaane bi. Deuxième ndénkaane bi mooy Sénégal, kàddu yu ni mel daf fee yomb jib, te li ci gën a métti, buy jib ka muy jóge ci moom, da nga ko mën a askanalee ci benn ci kuréeli lislam yi fi nekk. Li ci ëpp, li ci gën a dangereux mooy dañ koy def ci cadre làqu ci baatin, mel ni dañuy tuutal Alquran, dañuy tuutal yonent bi, dañuy tuutal l'islam, mel ni l'islam dafa am loo xam ne ke ku mu neex daal nga dugg ci wax lu la neex, làqu ci turu baatin. Waaye damay wax rek ne li sunu maam Maodo waxoon rek la ñuy wax: fa baatinun lam yuxaalif, lam yuwaafiq min shariatina faktubu billaami laa bi nuuni yaa fatini. Kuy woote baatin te la ngay woote dëppoowul ak shariatu muhammadiya bii ñu xam, nee na bindee ko laam, baatil ngay woote, ay caaxaan ngay woote, neen ngay woote. Loolu kenn ci mag ñi moo ko wax: fa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubu billaami laa bi nuuni yaa fatini. Loolu la wax. Te mu demaat ci Kifaaya, tegaat ci yeneen aaya ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla waxee: thumma ja'alnaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladina laa yu'minuun. Mbir mi jeex na. Kon amut luñ fi te woote, amut luñ fi joxoñ, amut lu fi nit di réyal, xulli ay bët, di nax nit ñi. Wax dëgg Yàlla, te ci cadre boobu, lii yëpp ci cadre boobu lay dugg, wane ne yow ponkal nga, ngand nga, yaa ngi dugg fi, yaa ngi génn fële, te doo dara, doo dara. Kon nañu bàyyi xel loolu. Yonent bi sax sama Yàlla sax da koo joxoñoon, wax ko ne soo ma fi waxee lu waxuwul, maag yow la. Walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Fekk yonent bi Yàlla lay avertir: soo ma fi waxalee lu waxuwul, maag yow la, te kenn du mën a dox sama diggante ak yow. Waaw, waxu maag nag ak Abdoulaye Lam wala keneen. Kon nañu taxawaat, xoolaat suñu bopp, yaraat suñu bopp, am teggin ci Borom bi subhanahu wa taala, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, am teggin ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, am teggin ci Alquran ji, am teggin ci diine ji. Ka nekkul ci lislaam nag, lu mu wax ci lislaam, dañuy xam ne kii moom daa gëmut lislaam, mu ngi ci biti. Waaye ñun ñu ne ci biir di gàkkal lislaam, di ko taxal, loolu Sénégal gépp, kilifa diine yépp nañ ci taxaw, këri diine yépp nañ ci taxaw, bu kenn làqu sa kër di taxal diine ji. Lii daal lañ bëggoon a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.